Ngeen jëf mbokk yi seetaan Tektal TV, ñu nekk ak kii di président Macky Sall, ku ko bëgg ak koo xam ne que dafa bëgg Ousmane Sonko. Ousmane Sonko, ñoom ñaar nag, ana buum gi rek ñu bàyyi ku moom xaru ñu bàyyi buum gi. Mari Ndiago.
Dina wax si loolu.
Fii Sonko, xale yi Sonko la ñuy wax.
Mag ñi nag.
Ak mag ñeeg màggeet yeeg ñëpp Sonko la ñuy wax. Ndax ñun li ñu soxla, Sonko moo ñu ko mën a jox. Te Sonko bu faloo, bu soobee Yàlla, ñëpp dinañ am liggéey. Te dëkk bi dina tegu ci yoon.
Ah, mais Sonko narul kii de, ay basa basa yàq xaalis yooyu naru fi am de.
Ah, xanaa gisoo discours yi ma joxe?
Discours ah.
Eh.
Dee wax rek du dégg. Macky Sall lu mu def Sénégal fii, keneen du def si boobu.
Lan la fi def?
Lu mu fi def?
Lan la fi Macky Sall def?
Defar yëpp, tabax tali yëpp moo ko defar, pom yi yëpp.
Jam ñaajo ah.
Yëpp moo ko def si.
Loolu président Ablaye Wade moo ko fi defoon. Waaw.
Moo ko yeggali.
Moo ko lan?
Moo defar bu bëri.
Fii daal ma boo bëggee dégg dëgg, Sonko la xale yi soxla. Waaw.
Yéen gis nga Sénégal, boo faaluwulu de nga baax, boo faalu bis bu Sonko ñëwee da ngeen ko xaas ko yéen. Du ngeen ko bàyyi mu.
Loolu nga yaakaar. Man li ma gëm man mooy Sonko bu ñëwee dëkk bi dina naat.
Du dégg.
Te ñun loolu lañ soxla, dëkk bu naat lañ soxla.
Macky Sall naat na dëkk bi yëpp. Man moom.
Mais dama seetlu benn
Kan moo fi liggéey? Kan moo fi liggéey?
Sall moo liggéey.
Kan moo fi liggéey laa wax?
Ki nekk fii moo liggéey.
Kan moo am liggéey? Ban xale am liggéey fii?
Yéen Sénégal da ngeen taamu liggéey. Pël Fuuta yi mu ngi liggéey bu mu jot mu liggéey. Yéen nag da ngeen bëgg liggéey bu baax te du ngeen góorgóorlu. Wax Yëpp de mu ne nekk bureau, wax rek la ñu mun.
Bureau quoi, ñëpp bëgg bureau.
Loolu nga yaakaar.
Wax rek.
Man de am naa gëm-gëm boo xam ni ak samay morom yu nekk ci dëkk bi, xam nañu Sonko bu yoree réew mi, wallaahi ñun dinañ am li ñu bëgg.
Mais gis nañ tamit ñu bari Afrique, balaa ñuy doon président dañuy baax lu bari lu ñuy bëgg, bu ñu demee bañ, bu ñu demee ba ci kaw dañ koy def. Comme Macky Sall la ngi nii, dafa waxoon ne du doon njiitu réew ba pare doon njiitu parti, te mi ngi continuer di ko def. Assises nationales yi lim signé woon, am na ci yu bari accepté wu ko, yooyu yëpp noonu.
Seex.
Waaw.
Loolu président Sonko bokku ci. Président Sonko di da nga may déglu, da nga may déglu laa la wax, da nga may déglu.
Da ngaa nekk ci biir Sonko.
Dégg may door.
Da nga may déglu laa la wax.
Dégg may door.
Door.
Lu raw dóor laa lay def.
Waaw.
Nga naan ma.
Sonko du def dara.
Président Sonko lañ gëm. Te moom lañ wax fii si réew mi. Mooy jël 2024 yàggatul de. 2024 yàggatul.
Du ko jël.
2024 dinañ leen battre.
Mi ne 2024.
Bu soobee Yàlla.
Ak ban fichier ngeen ko battre?
Ah.
Fichier bi amoon 2019 ngeen di voté.
Ma ne.
Waaw.
Président Sonko.
Waaw.
Bu ñëwee, ñun dinañ xam réew mi.
Dégg nga wax.
Yéex nañ ko jox.
Monsieur Sonko. Président Macky Sall moo président. Monsieur Sonko.
Ñun du suñ président.
Ah, pour l'instant monsieur la.
Du président bi nga wax président.
Ñun président Sonko moo suñ président.
Macky Sall moo président.
Yow tey jii nii Macky Sall xam nga la mooy ngoram. Mu génn palais bi jox ko Sonko.
Mais réew mi dafa mel ne ñaari président la am de, dama gis kenn ku ne di joxe discours, kenn ku ne di joxe ordre.
Du dégg, benn président nga moo nekk fii, Macky Sall. Sonko monsieur de wax monsieur Sonko.
Monsieur Sonko la. Président Sonko. Ñun dañoo gëm ni.
Wala moom mooy président Ah.
2024. Président Sonko mooy dem si palais ba ñoo ko fay yóbbu.
Xam nga président lan la.
Waaw.
Léegi yow, comme yow ko xam nga Sonko, Sonko moom bu faloo, cité kër góor gi lay fanaan wala palais lay fanaan?
Sonko.
Waaw.
C'est palais lay yendu.
Waaw.
Si dëkk góor gi lay fanaan.
Ah.
Bu doon xaar Yàlla la dëkk sax wala Grand Yoff.
Waaw.
Fa lay fanaan. Man loolu wóor na ma. Parce que du daw nit ñi.
Macky Sall dawul kenn.
Macky Sall da nga koy gis.
Macky Sall moo defar pont Gambi bi.
Pont la.
Gambi.
Loolu rek la fi defar.
Senghor taxaw na. Bu wax Macky Sall bi mu defar bëri na de fii.
La fi defar.
Moo defar ila Touba.
Léegi Léegi Macky Sall ak Sonko, Macky Sall ak Sonko, ko ëpp yërmande, ko ëpp yërmande?
Ila Macky Sall. Macky Sall.
Président Sonko. Waaw. Président Sonko. Ñun de ay discours am doy nañu.
Waaw.
Sëkk.
Bul wax président de, wax monsieur.
Boo ko waxatee di nga xam de.
Monsieur maa ko wax.
Ma ne boo ko waxatee di nga xam. Boo ko waxatee da nga xam laa wax mooy président.
Laal ko.
Président Sonko lañ wax.
Président Macky Sall.
Sonko dégg naa dafa jàng karaté de.
Ah.
Sonko.
Waaw.
Mais day jàng karaté, tànkaam yi mel ni comme bale taxaw.
Boo ko waxatee da nga xam. May wax mu naan ba.
Waaw.
Président Sonko moo fi taxaw.
Du
2024. Seex.
Waaw.
Lan laay jeexalee.
Waaw.
2024 yàggatul.
Waaw.
Bu soobee Yàlla président Sonko dina ànd ak askan wi.
Waaw.
Ñu gunge ko mu dugg biir palais.
Mu dugg fa pale.
Bu soobee Yàlla.
Mais ba duñu wor, duñu wor.
Bu soobee Yàlla Sonko boo ko xoolee, boo xoolee kanamam, xam ni kii du warkat. Xam ni kii fulla ak fayda la am.
Te doomi Casamance la.
Mais africain yooyu da leen di dab de, jikko yi ay bëgg nguur ak ay sensé soppeeku ko yooyu.
Loolu àdduna bi léegi day dox.
Day dox.
Àdduna léegi day dox. Ndax boo gisee Sonko bu taxawee di wax, nga xam ne bokkul ak président yi fi jaar.
Seetaane ni seen bëtu ñebe yi.
Boo ma ko waxtee da nga xam de.
Waaw, di nga seetaane.
Boo ma waxatee loolu da nga xam.
Maa ko wax. Macky Sall yëpp xam ne Sénégal defar ne ko ba mu baax.
Yow Macky lim defar lan nga meree Macky? Yow amul leen loo ko meree wala lépp baax na?
Gis nga lu tax ñu mere ko.
Waaw.
Yéene yi. Li mu leen tëj si coronavirus bi. Ak couvre-feu bi bu nga tëj ko nit, loolu moo tax mu ñàkkatu. See yoo nekkul foofu.
Waaye mu naan ma kii couvre-feu la ñuy wax.
Waaw.
Tëj bi yàgg na.
Sonko.
Benn xale amatul liggéey.
Yéen.
Xale yaa ngi dem ci gaal gi.
Ku dem si gaal yaa rey sa bopp.
Ndax lan?
Ndax liggéey mu ngi fii.
Bu amoon liggéey fii dinañ dem ci gaal yi.
Marché Pël Fuuta mu ngi jëli mobilette. Lu tax Sénégal du jëli mobilette?
Fii Sénégal yaa ngi fii liggéey lu ne.
Mais milliards yi ni dégg tamit, milliards yi tamit xanaa waru nit warul dawal ay brouette ak yooyu wala.
Déedéet, xam nga Cheikh. Bul taamu liggéey, am na yoo xam ne dee topp football yi, du liggéey, du def dara, baraada rek mu teg.
Mais Macky Sall tamit nee na ku ko bëgg da nga war a ñàkku de.
Waaw.
Vaccin nga. Vaccin
Waxtaan nañu sax mu ne léegi ñu jéem a xool.
Waaw.
Pexe daal si paak bi.
Déedéet, mais vaccin bi yow comme da nga ko bëgg, il faut mun njëkk la defal.
Piqûre bi.
Waaw,
Ah, boobu sax mun na ñaaka.
Ah bon.
Mun na ñaaka de.
Vacciné wu. Man de bu doon président Sonko la. Moo fi ne. Wax vaccin bi.
Waaw.
Wala ma dem vaccin bi.
Nga dem vaccin.
Ma dem ñu pikiir ma.
Ah, Europe ñu ngi delluwaat de, ñoom France ak Allemagne yëpp.
Kon moom ne delloo ko daal.
Ah, côté boobu daal moom dafa bëgg mag
boobu moom dem ragal piqûre moom. Mu delloo ko.
Kon yow gëmoo li nga def?
Gëm na.
Ah, boo ko gëmee demal bindu ji, ñu woo la nga vacciné wu.
Man du yow yaa ma wax, man deme naan reeni garab yi.
Reen lan?
Sëriñ yi wax fii, man reen leen naan sunguf.
Reenu kan?
Sunguf sëriñ yi Seex indi fii mu wax sunguf.
Ñi ñëw tegtal, waaw, ñooñu nga gën a wóor. Ama kon côté boobu daal moom loo bëgg-bëgg Macky moom soqali.
Boobu moom Duma jël piqûre moom.
Doo jël piqûre?
Ah, xanaa mu jox ko Amadou doomam bi mu ne ko jël de.
Amadou, ah.
Boobu moom duma ko jël, waaw.
Ah, doy na waar. Moom nee na bu ko Sonko waxoon mu piqûre mu gëm ko day dem.
Day wax.
Day wax.
Gis nga Sénégal nii la ñu mel, boo faaluwul dañu lay def nii. Boo faalu ñu yëkkati lee ba si kaw, ñu dóor la si suuf.
Ñu dóor la ci suuf.
Sonko bu yaba nga def loolu see bopp.
Gis nga Yékini bi mu nekkee ci làmb ji ñëpp dañ bëgg mu daanu.
Gis nga.
Balla Gaye ñëwaat ñu bëgg mu daanu.
Ñu bëgg mu daanu loolu la ñu mel.
Eumeu Sène ñëw bëgg mu daanu. Modou Lo ñëw doon roi nag.
Ñun daal.
Bëre taw am.
Macky Sall bu jeexalee, mu ñëw Guinée Bissau mu defar ñu suñu dëkk.
Dégg naa bi Guinée Bissau dañoo bëgg Macky, tudde nañ ko fa tali sax wala?
Waaw.
Ah, yaa wax loolu.
Waaw, loolu moom am na.
Amul tali Sonko de.
Nga ne?
Amul Sonko de.
Bu soobee Yàlla dana am lu raw.
Mi ne Tali Macky Sall moom mu Guinée Bissau.
Sonko. Ma ne.
Amul Sonko.
Ma ne. Gis nga président Sonko bu duggee palais dinañ ko tuddee lu raw tali. Macky Sall ay tali lañ ko tuddee.
Xoole Sonko bu dugg palais day def bale kat day nekk foofu.
Kan mooy nekk balekat?
Moom.
Ah.
Waaw.
Sëñ Seex. Lu may tàggoo mooy 2024 mi ngi ñëw, yàggatul. Ñun jeunesse bi.
Mais Sonko cité kër góor gi moom mënul fexe mu tudd cité Sonko.
Cité.
Waaw, bu lijjantee loolu ñu xam ne moo la.
Loolu président Ablaye Wade moo ko fi defoon.
Boo ko defi Sonko.
Ah.
Abdoulaye Wade defi leen mbuka.
Ablaye Wade kan la mën a mbëkk? Ablaye Wade kan? Ablaye Wade suñu maam la.
Cité góor gi.
Ablaye Wade suñu maam la.
Mooy papa Macky Sall.
Waaw, suñu maam la laa wax.
Waaw.
Waaw.
Li nga war a
Te Ablaye Wade si boppam Sonko da koy jël def ko ci ginnaawam mu koy xelal. Waaw.
Yaa ngi nax sa bopp.
Loolu la.
Abdoulaye Wade papa Macky Sall la.
Papa lan?
Gis nga.
Moo Sonko bi lan la lambar lambari wala kii Sonko ban moo la doon waxati?
Sonko.
Layam.
Sonko layam layam lay wax.
Waaw.
Mu ne sénégalais nañ bàyyi layam layam. Te président Macky Sall toog na fi. Waxul sénégalais nañ bàyyi layam layam. Layam layam mooy bëgg lu yomb.
Bëgg lu yomb.
Nañ ko bàyyi. Jëf jël. Sénégal dafa toll si jëf jël.
Man maa ngi nii.
Waaw.
Man maire la. Dama xëy bu ñu wax alaa ku bari fajar mi dem.
Mais léegi yow kii nee na doon bëgg kii Sonko publicité leen Total ak Auchan ñu fay ko xaalis bari wala?
Kan?
Ñoom ñoo ko yàq de.
Kan moo ko yàq?
Yaa leen ko yàq.
Kan moo wax xale yi génn leen dem yàq ko?
Yéen la.
Xale yi ñoo génne seen bopp.
Benn xale de.
Xale yi ñoo am seen tëj bu yàgg. Xale yi dañ leen tëj lu yàgg. Ñu mer génn. Mais Sonko, président Sonko waxu fi benn xale génnal dem yàq Auchan wala dem yàq station.
Léegi lu tax yéen waxu leen
Waaw, léegi dama la Sonko.
Kan?
Lu tax waxu leen xale yi bu leen yàq?
Xanaa déggoo lu ma la wax.
Xale yi tëj bi moo metti, ñoom dañoo mer seen meru bopp. Président Sonko génneewul leen pour ñu dem yàq, mais tëj bu yàgg moo tax ñu génn.
Lu tax waxuloo si boobu?
Président Sonko wax na ko.
Da ngay fenn.
Eh, boo ma waxtee da ngay fan, da ngay xam.
Da ngay fen.
Billaahi, boo ma waxtee, boo ma waxatee nag. Ma nga dóor. Laal ma.
Ngi raag aca.
Laal ma.
Macky.
Laal ma.
Macky Sonko.
Laal ma, laal ma, laal ma nga ko, laal ma nga ko, laal ma.
Ba ma ngi sànq de aca.
Laal ma, laal ma. Yow di nga xam waaye kii moo xamal ah man damay sa morom.
Ah. Sonko ak Macky aca.
Laal ma.
Ku bëgg Sonko ak Yow balaa nga mën a xeer ngay
Jege ma rek. Jege ma rek, man du ma wax dara. Seex du ma, billaahi bu ma laal ma gaañ, bu may laal ma koy gaañ.
Ah.
Boo may laal ma lay gaañ.
Jégalu.
Li ma mënoon démb laa mën tey. Nga naan ma ay Macky Sall, yow bañ na ko sax, Macky Sall ngay wax, ñun président Sonko la ñuy wax. Waaw, bu ñu fa tolloo président Sonko la ñuy wax. Mais duñu wax ay Macky Sall.
Di nga dem yow ma ne kii.
Kan mooy dem yomal xiyaam?
Waaw.
Seex.
Waaw.
Boo may invité te bu ma invité daal ni ñu mel nii. Man dama bëgg débat bu équilibré laa bëgg.
Kuy wax waxu nit, waaw.
Kuy wax waxu nit.
Waaw.
Kii waxul waxu nit.
D'accord.
Beneen yoon boo may woo fii si kër gi.
Waaw.
Nang ma boole koo xam ne day teg ci débat am ci yoon, kii tegu ko ci yoon.
Yaa ko waxul si.
Tegul ci yoon de.
Tegul ci yoon.
Yàqataani kat bi.
Kan mooy yàqataan kat?
Yow. Da nga yàqataani.
Ah, li mu wax lu moo demee noonu.
Non, bàyyi.
Day tooñ.
Mënoo garaaw, jeex na.
Fii Macky Sall moo nekk fii ba 2024.
2024 yàggatul.
Daf ko jëlaat sax.
Ah.
Kan moo ko jëlaat?
Ah, Macky, yow pare nga ci troisième mandat de, ah.
De.
Macky Sall du am troisième mandat de.
Dina ko am.
Ah, moom
ñeent lay am.
Ñeent fan? Yow ñaari ñaar bi sax ak genn wàll sax bu boomatul mu ñu teg ko foofu. Nga naan ma ñett.
Baax na.
Macky Sall ñett du ko am. Te man maa ngay dem sax, Seex.
Waaw.
Man maa ngay dem.
Yaa ngay dem.
Waaw, man maa ngay dem.
Yaa xamu de.
Waaw.
Ok, Macky.
Bul ma woowaat si yi de.
Waaw, du ma la woo.
Kii.
Waaw.
Lu mu wax yëpp de fenn rek.
D'accord.
Macky Sall moo defar Sénégal.
Moo defar Sénégal.
Waaw, maa ngi dem Fuuta. Dina jaaraat fi.
Ok. Macky kon daa mel ne war na la wutal appartement Rebeuss de comme moom.
Man kay Fuuta bi doxul faani coronavirus bi.
Waaw, mu wutal appartement Rebeuss. Voilà.
Rebeuss.
Waaw.
Déedéet. Foofu moom baax na. Cheikh, maa ngi dem Fuuta.
Yaa ngi dem.
Dina jaaraat fi.
Ngeen jëf mbokk yi, buur géwél la woon ak Marie Ndiago ci diggante Ousmane Sonko ak président Macky Sall, ñoom ñaar a ngi yëngal. Amina Kébé Mbettel nuyu nañ la bu baax, Sayer Fall affaire gaa yaa ngi raag fii.
Laal ma, laal ma rek.
Tektal TV neexoon.
Billaay, boo ma laalee di nga xam ne dëgg la.
Gaa yaa ngi yëngal kon.
Maa la.
Diaspora bi yëngatu na. Dégg nga, gaa yaa ngi daw. Kon xewal dikk loraak nag ngeen kon ne abonné Tektal TV divertissement Marie Ndiago Bour Gueweul. Gërëm nañ ñëpp, kontaan nañ bu baax a baax a baax. Équipe technique bi ñu àndaloon, Baye Massamba Diop, Petit Sow, docteur Wade, Soxna Mbaye Diop, Amina Kébé Mbetteel, Amina Mbetteel, kontaan nañ ci yow bu baax a baax ci sa jikko bu rafet ak Sayer Fall, mami d'enfant tout, Ousseynou Ly, waa Allemagne yëpp gërëm nañ ne ak Nogay Diop. Kon xewal dikk loraange dakk, président Ousmane Sonko, président Macky Sall, wala président Macky Sall, monsieur Ousmane Sonko, bu ne mën na nekk daal. Yàlla na Yàlla def jàmm ci Sénégal, kafre bége, xewal dikk loraange dakk.